Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina wa maulana Muhammadin rasulillah. Bokki julit ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla dogal nañu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV, fas yéene jëm ci wàllu waxtaan ci émission bi nga xamee ne moom la ñu duppee Yoon Wi. Ñaare alxames ci guddi gu ne ñu fi dalal ay boroomi xam-xam. Tey nag ñu dalal suñu mbokkum bopp mi, suñu mbokk daara bi nga xamee ne ñaare moom li gën a siiw ci aw turam mooy kiy liggéeyal Serigne Touba, te mooy soldaaru Serigne Touba. Defe naa ne ñu bare bari xam nañ ko, miin nañ ko tamit ci média yi. Yàlla dogal itam gëj na lool ci 2S, waaye tey mu ñëwaat fi ngir Yàlla ak ñaar. Bu njëkk bi mooy njariñu nit ñi, la leen di jariñ ci seen jaamu Yàlla ak seen julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax itam salawaat yi am ci ala nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bari lool, waaye dafa bari njariñ lool itam. Ñaareel bi itam ku mel ne Serigne Touba ci Ahmadou Mbacké Xaadimu Rasul, bind yi muy bind am na ci yooyu ñaare ni muy ñaane ci ñaan yooyu am na ci loo xam ne itam mën na jariñ doomu aadama yi, te la xëy na secret la yi ñu bari xamul. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Sëriñ Maodo, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu, gën ngaa teddi nuyoo, di am mbégte dalaat ak yow, ànd ak yow émission boo xamante ne ni li ko tax a jóg yëpp mooy njariñu jaam ñi.
Képp.
Képp rek moom, loolu rek moom moo ko tax a jóg. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, di nuyu mboolem xalif généraux yëpp, di nuyu sama soppe yëpp, maa ngi leen di nuyu, di la delloo kàddu gi.
Tubarkalla, dafa am ci Serigne Touba ci boppam Xaadimu Rasuul dafa bind lu bari, waaye léeg-léeg ci mbindam mi am ci yooyu da cay ñaan, maanaam la ca war a mën a jariñ doomu aadama. Ndax itam looy jàng xasida di tagg yonent bi, am na ci boo demee lu ca laxasu, lu mel ne masalan.
Waaw, xam nga xasida li mu wax ni wa fii tawaali fii yaqudullaha asraara laa ilaha illa allah, wa fii tawaali fii yaqudullaha asraara anwaara laa ilaha illa allah. Nee na ci sama xasida yi ci la sunu borom wommat secret laa ilaha illa allah def ko ci xasida yi. Léegi nag mu bari xasida yoo xamante ni nii léeg-léeg li sëñ Muntaxa Bachir waxoon, Yàlla na fi yàgg, ni nit ki war naa mën a jàng mbooleem diineem ba noppi, ba xam ponki diineem, xam lépp, ba pare gëstu mbirum sëriñ bi. Bu ko sunu borom dimbalee nag, mën naa am mu xamal ko tuuti ci moom. Ndax moom Waaw, ndax moom nee na ku dul Yàlla sunu borom rek habat mi maqaami an siwa baaxil xadim wa inna ni abdun xadimun laa yarim.
Ca loola.
Ku dul Yàlla rek sama maqaama ump na la. Léegi nag dafa bind, am na xasida goo xamante ne dinañ ci waxtaan tuuti, muy lu mel ni xasida ak jaawartu.
Biir fa jaawartu
Jaawartu bil furxaani rabbiyal muhin. Waaye li ci yéeme ci xasida googu, am na benn naar bu mës a ñëw ci sëriñ bi ni ko man dey sëriñ bi damaa dégg ñu wax ni sa am na sa xasida goo xamante ne ni ku ko mokkal dem àjjana. Sëriñ bi ni ko gan xasida la? Mu daan ni ko xasida ak jaawartu. Sëñ bi ni ko waxuma xasida gi de. Mu daan ni ko kon de taalibe yi dañuy yokk rek. Sëñ bi ni ko léeg-léeg ñu wàññi, waaye waxuma xasida gi yëpp, benn bayit laa ci ni képp ku ko mokkal doo dem sawara. Muy bayit boobu mooy inna lazi minal ilahi ustu aba ani kaw ni wa fihi fustu. Léegi nag xasida googu fi ne boo ko settantalee rek, am na ci yu la sëriñ bi joxoñ yoo xam ni jullit bi, tijaan bi, murit bi, xaadir bi, ku mu mën a doon rek war nga koo mën a jariñoo. Ndax dani ahousu billahi mina sheytaani rajim, daal di taxaw, daal ni faaraxtu iblisa wa jamihal mafasidi. Kon ahousu billahi mina sheytaani rajim googu Waaw, maanaam bi nga xamante ne nii Yàlla muslu seytaane moo ko tax a jóg.
mu ngi muslu seytaan.
Sëñ bi nee na jàpp naa ko ba faaraxtu iblisa wa jamihal mafasidi, tàqale ko naag iblis ak mboolem luy Luy yàq.
yàq.
Léegi mu waxaat la ni la wa bismillahi rahmaani rahim, dala koo joxoñ de, nee na la basmala gii nii laazamtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, taqoo kenn taqu téye naa ko ba taqoo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Wa jamihal masaalihi, ak mboolem luy lu baax, mboolem luy xéwal, mboolem luy tedd nga, ci bismillahi rahmaani rahim googu sunu borom defal na ma ko.
muy yonent bi.
Léegi mu jàkkit ni wala xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Ci laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim bi ma ko téyee, mu ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxulimul jannatu.
Dëkk naa ak Yàlla ak Alxuraan ba keroog may tàbbi àjjana. Kon mu wax la ni ñett yooyu muy hasbala ak basmala ak xawxala, ñett yii benn bu ci nekk téye na ko ba mu may ko yii yëpp te duggagul ci biir xasida gi.
Moom Sëñ Tuubaa.
Waaye moom Sëñ Tuubaa Ca tàmbali gi.
Ca tàmbali ga rek.
Léegi mu wóor la ni kon fi ne jaam bi bu xëyoon rek chaque jour di jël ahousu billahi mina sheytaani rajim, jëmmi ahousu billahi mina sheytaani rajim di ko liggéey 70 par jour, maanaam sunu borom dana ko musal ci saytaane ak mboolem luy lore.
Auzu billahi mina sheytaani.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim chaque jour mu def ko 70, sunu borom dana ko musal ci mboolem saytaane ak mboolem luy lore. Boo ñëwee ci bismillahi rahmaani rahim, sëñ Maodo, bismillahi rahmaani rahim baagi boobu maanaam araf wu ne soo ko waxee ñu dindi la ci 3000 ñaawteef, bindal la ci 3000 yiw.
Est-ce que
Moom bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim fi ne boo julli woon ba pare rek nga def bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 19 fois, mboolem malaayaka yi nga xamante ne ni ñooy zabbaani yoone yi garde sawara doo leen teg bët, sunu borom dana la musal ci ñoom. Bismillahi rahmaani rahim boo demoon ba tëdd jot nga def ko 21 fois boole koog laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim, maanaam guddi googu doo ci am deewu mbetteel te sunu borom dana la sàmm ba keroog ngay yeewu.
Ci basmala bi.
Ci basmala bi. Bismillahi rahmaani rahim googu boo ko bindoon 100 tey jii nga def ko ci sa oto, oto boobu sunu borom dana ko musal ba du def accident. Bismillahi rahmaani rahim boo ko yéegee daaba, yéeg ci oto toog ni bismillahi rahmaani rahim, toog wax alhamdulillahi rabbil alamin, suñu borom dana la dimbali ba oto boobu lépp lu muy daw da ngay ay tuyaaba lay doon ba keroog nga koy wàcc. Bismillahi rahmaani rahim boo ko boolee xasbunallahu wa nihmal wakil, maanaam bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom ak juróom-ñeent, xasbunallahu wa nihmal wakil fukki araf la ak juróom-ñeent, benn bu ci nekk nga bind lu ko 12 000, 19 000, maanaam da ngay bind bismillahi rahmaani rahim 19 000, bind xasbunallahu wa nihmal wakil 19 000, boobu mu nga def ko boole ko sam-sam, sa njaboot nga di leen ko jox ñu ciy sangu di ci naan, sunu borom da leen di dimbali ba lépp loo xamante ni ndokk la ñu naan lii nu mu ko mën a dalee ak lii kañ la ko dal, yooyu sunu borom dana la ci musal, dana la musal ci saytaane, dana la musal ci jinne, dana la musal ci bismillahi rahmaani rahim.
ci bismillahi Loolu Alxuraan la.
Alxuraan la.
D'accord. Léegi salawaatu ala nabi nag.
Waaye Léegi nag léegi xam nga sëñ bi dafa indi woon ñett, indi woon xasbala, indi basmala, indi xawxala.
julli ci yonent bi nag.
Léegi mu xoolal ma laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mboolem jafe-jafe bu waay mën a am ci àddina, nga xamante ni kenn amul kattan, kenn amul doole ku dul Yàlla, nga téye ko, bëgg a takku ak Yàlla, bëgg a dëkk ak Yàlla, bëgg a nekk ci jàmm, bëgg nga xamante ni di nga dund dund koo xamante ni ba yomal xiyaam sunu borom da lay dimbali te doo am benn gàllankoor yi àddina, deel saxal di def laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Bu fekkee ne àddina njett na la téye ba say mbir dëgër dëgër goo xamante ni nii mënoo koo xam, mënoo koo expliquer kenn, del téye ci laa hawla wala quwwata illa billah.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim.
Waxoon naa ni nit ki bu fekkee ni Yàlla def na mu am ay jafe-jafe, comme ku nekk bitim réew say këyit dëgër, wala nga am jafe-jafe am fa xaalis, wala nga am jafe-jafe yaa xam lu mu mën a doon ci loolu nga fay sàkku, wala fii ci réew mi nga koy sàkku mu dëgër, dee ko def 300 suba, 300 ngoon, wala 100 suba, wala 100 ngoon, wala nga di ko def 500 muy 500 suba, 500 ngoon. Incha allahu rabbi boo ko saxalee suñu borom dana la dimbali ba ku dul Yàlla lim lay dimbalee mënoo ci.
Mooy laa hawla wala
Laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ci la sëriñ bi ne jaawartullaaha bi kitaabihi ilaa duxulimul jannat, dëkk naa ceeg Yàlla ak Alxuraan ba keroog may tàbbi àjjana. Laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim, nit ki bu ko dëggalee ci boppam bu faatoo àjjana lay jëm.
Kon loolu Sëñ Tuubaa joxañ na ko ci.
Da koo joxoñ rek, da koo joxoñ. Waaye fi ne ñun taalibe ñu ci bari rek dañuy ñëw rek jàng jàll, te fekk ni am na ci yooyu yoo xamante ne ni ay ay xéewal la yu nekk ci biir ci laa hawla wala quwwata illa billah.
njariñ Mais salawaat yi sallallahu alayhi wa sallam, nuy julli ci yonent bi du benn du ñaar, dafa bari ay façon.
Maanaam li ci nekk moo peppi suuf yi daanaka ñoo tolloo ci bari waay, waaye benn boo ci téye rek am barke, benn boo ci téye am ndimbalal Yàlla, benn boo ci téye sunu borom dimbali la ba ku dul moom loolu ndimbal mënu la koo defal, benn boo ci téye dana guddal sa fan, benn boo ci téye dana barkeel sa dund moom salaatu ala nabi, benn boo ci téye sunu borom dana la defal taar boo xamante ne nii maanaam taaru làmmiñ ak taaru kanam. Taaru làmmiñ doo wax lu ñaaw, doo ko jëf, taaru kanam nag ku la gis da lay bëgg. Moom salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi am na yoo xam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy julli ci yonent
Te lu kéemaane kéemaane la yoo xam ne nit ku nekk rek war nga def, maanaam xanaa xamoo ne képp ku dund ba sa dund jeex te julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dund googu moom medd ñooyam.
Maanaam su ma la déggee, imaam, mooy ku dund ba sa dund jeex.
Waaw.
Te doo julli mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te julli woo sax, mosoo koo def.
mosoo julli ci yonent bi.
Waaw, sa dund googu moog medd ñoo yem.
Moog seroo yem.
Moog medd amul njariñ.
Waaw.
Medd dara bëggu ko. Moog sa dund googu moog medd ñoo yem. Waaye képp koo xamante ni dund nga ba sa dund jeex ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa julli googu, sa dund googu mooy ëpp barke lépp loo gis ci àddina.
Mooy julli ci yonent bi.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla ci boppam moo koy def. Yàlla digle na julli te julliwul, digle na koor te woorul, waaye digle na salaatu ala nabi ni def leen ko, dama koy def maag samay malaayika. Léegi nag yooyu yëpp am na ci ay njariñ yoo xamante ne nit ki war na koo mën a jëfandikoo, sunu borom di ko dimbali. Lu mel ni allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, kooku toogoon naa fii joxe ko, waaye bi ma ko joxee lu tolloog ay millions yi doomi aadama, bu fekkoon ni ñun doomu aadama yëpp million lañ, ñëpp di ko jëfandikoo, wóor na ma ni 990 000 yi ñoom ñëpp jariñu nañ ci. Ndax salaatu ala nabi boobu dafa doon loo xamante ne nii lu barkeel la, te bëgg naa ci joxe ñetti façon yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom, te benn bu ci nekk mën na laa dimbali àddina, dimbali la àllaaxira. Léeg-léeg sax nit daan ne la ah man de salaatu bi maa ngi koy téye, waaye daal boobu ba léegi dara soppeekuwul. Yow salaatu ala nabi képp koo xamante ni nii téye nga ko di ko fëgge bunt bi Yàlla te suñu borom ubbilu la, xoolaatal sa xoolaatal sa bopp.
Kon Du ci maanaam du ci yonent bi, du ci sell yonent bi, fekk koy def la.
Ca ko koy def la. Te boo koy def tamit li ci ëpp solo def ko ngir jëmmi Yàlla rek. Ndax Waaw, nañ jëmmi Yàlla ji jiitu ci lépp looy def.
Waaw, ba ne waaw.
Yàlla moom moo tax ma di ko def, nga di ko def. Insha allahu rabbi boo ko dee def suñu borom dana la dimbali.
Maanaam jëmm Yàlla ji mooy tax mu sell.
Mooy tax mu sell. Maanaam bu dee lu baax def ko ngir lu baax. Booy def lu baax def ko ngir Yàlla. Boo demee ba dem wóor la ni safaan nga mën a def, yow moom nga bëgg a def, def ko ngir Yàlla rek. Waaw.
Maanaam lépp bàyyi la yëpp suñu borom.
Xanaa xamoon ne salaatu ala nabi fii ne même boo nekkoon ak ku jubadi, wala koo xamante ne nii day def naka sudul noonu, wala koo xamante ne nii nangu wut a jaamu Yàlla, yow fexeel ba di ko defloo salaatu ala nabi rek.
Muy julli ci yonent.
Waaw, donte da koy def heure bu xëyee mu def ci benn, wala heure bu xëyee mu def ci fukk, day dem ba xol bi mooy mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, wax nga dëgg.
Léegi nag te boo demee ba mar ko, ba mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu bëgg lépp nga di ko def, da koy li mu bëgg ab jullit di ko def, loolu da nga koy def. Te sëñ Maodo lu yéeme laa lay nettali. Fii laa toog joxe salaatu ala nabi. Am benn koo xamante ni bokkuñu diine, du jullit, bind ma message ni ma man de dama bëggoon di def salaatu ala nabi, waaye man du ma jullit, léegi nag loo may digal? Ma ne ko dee ko def.
Donte du jullit.
Waaw, ma ne ko dee ko def.
Ngay def salaatu ala
Mu ne ma ban laay def? Ma ne ko del def sallallahu ala Muhammadin.
Sallallahu ala Muhammadin.
Waaw, ma ne ko dee ko def. Mu ne ma ñaata nga ma ciy jox ma di ko def par jour? Ma ne ko dee ko def 313. Kooku ba mu koy def kurus ga mu ko doon defee man mi maag ko may, te du woon jullit. Waaye dem na ba tudde ba dugg ci lislaam, ba tudde boppam Abdullahi. Fi ne ay junni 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 salaatu ala nabi lay def.
Ah.
Waaw, yonent bi moo nekk koo xamante ne mooy solution ci lépp, te ba pare yonent bi dafa sakkan.
Waaw, dafa yaatu.
Dafa yaatu. Lépp lu jafe nit dugal ci dugal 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 ci biiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yow jàpp nga daal, kon yow bu ma déggee sax wax ma imam, mooy yonent bi mooy faj aajo yi.
Mooy faj aajo yi. Ndax boo xoolee léegi dama ne la allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, nit ki mën na koy def 92 heure bu jullee, wala nit ki di ko def 100 111. Bu fekkee ni 111 boobu daa am lu mu ragal, da koy def ci 111 boo xam ne day nit ki day tiit, di am loo xamante ni mi ngi koy tiit digganteem ak jaam yi wala digganteem ak doomu aadama yi, kooku nay def 111 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, ba pare di ñaan sunu borom mu koy fajal loolu. Wala mu koy def 1111 bu fekkee ni ko am jot la. 1111 salaatu ala nabi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi dina dimbali nit génn ko ci ay njàqare yoo xam ne ku dul Yàlla mënoo ko cee génne. Wala mu di ko def 700 700, bu fekkee ni yaa ngi ko saxal di def 700 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, sunu borom dana la dimbali ba ngay am xéewal yoo xamante ni nii doo soxlaal kenn. Bu fekkee ni yaa ngi koy def 9 9 999, dina la àggale ci Yàlla, maanaam dalay maraleeg sunu borom.
Nga am martaba yu.
Martaba yu kawe. Bu fekkee ni yaa ngi koy def 1000 nga di ko saxal, dana yombal sa wërsëg, te ba pare dalay àggale ci Yàlla foo xam ni Da ngay dem ba yow Yàlla képp moo lay saf, àdduna sax ci boppam da ngay dem ba àddina, mbiri àddina yi da lay soof.
Waaw, du la intéressé.
Maanaam nee naa leen mbiri salaatu ala nabi ay njariñam dafa doon loo xam ni maanaam àddina bii loo ci bu fekkee ni yaa ngi koy dogal di ko liggéey nii rek, àddina di la wuy si, maanaam xéewal gi di ñëw, xaalis bi di ñëw, barke bi di ñëw, taar bi di ñëw, njaboot gi di kii. Léegi loolu ngay jàpp noonu ni mooy fayu salaatu ala nabi gi, loolu mi ngi mel ni butéel bi man ma jël ci toq ndox. Waaw, waaye lam déedéet xaajul.
Xaajul sax.
Waaye bu fekkee ni nag yomal xiyaam la daraja yi, maanaam buñ la koy jóoral salaatu ala nabi yi nga doon liggéey, ñu jóoral la ko, di la ko jóoral, di la ko jóoral, day doon loo xamante ne nii mbégte ak xéewal ak tawfiix lay doon bu yomal xiyaam nga xamante ni ñëpp dañ lay ñee. Jullikatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu bis pencee mën naa ràmm boppam, ràmm ku ko yaakaar. Allahuma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi. Waaye nag bu dee sallallahu ala Muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi, sa barke, sa ndimbal, sa xéewal, sa mucc àdduna ak gu àllaaxira, sunu borom dana ko def ci salaatu googu. Nga xam salaatu googu bu fekkee ni yaa ngi koy liggéey, ku dul Yàlla sunu borom, maanaam ab naafeq képp lay bañ, ñëpp lay bëgg. Waaye képp koo xamante ne ni yow gis nga ni yaa ngi liggéey salaatu bi te jubluwoo ko rek, du ko sunu borom dimbali. Ab naafeq rek moom mooy am xol boobu. Waaye nag sallallahu ala Muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi, bëgg naa ni nit ñi bu fekkee ne am nañ ñoo xam mën nañ koo liggéey 2100, 2100, maanaam da ngay dem ba mel ni kuy luxus. Waaw, maanaam koppar da lay yomba yomba yomb ba maare day taali. Sallallahu ala Muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi. Kon yonent bi dafa woomal,
Dafa barele ba pare yaatal.
dafa maanaam lépp lépp rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa barkeel.
Est-ce que
Bu la neexee nga ne allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi ila rahmatan minna wa mataahan ila xiin. Waaw, boobu it nga koy liggéey 848 la boobu noonu 848. Waaye da ngay wut lu tolloog 99 xobu sato gang nga bind ci salaatu bi. Boo ko bindee weer ko ba mu wow nga def ko sunguf. Léegi sunguf soosu nag nga ciy suuru di ci sangoo, boole ko parfum yu neex.
d'accord d'accord.
Kooku moom sëñ Maodo, kooku moom beneen mbir la.
Waaw, beneen la. D'accord.
Waaw,
Mbokk yi, ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak tamit soldaaru Serigne Touba, mu ñëw tàmbalee ci jaawartu bi furxaani rabiyal muin bu Serigne Touba, ak itam secret dëxëñ yi nga xam ne mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, njariñ yi nga xamee ne daf koy am lool. Dëkkatam ci ne nga dem ci sa biir waxtaan ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solution bi, te lépp mooy julli ci moom mooy solution bi.
mooy solution bi. Waaw,
Kon demaan nga sax boo wax ne julli ci yonent bi dana dema dem ba da ngay mel na ku jege Yàlla ba àdduna dootu la safati.
dootu la sax.
Booy wut wërsëg itam loo bëgg mu yomb la, julli ci yonent bi jàppandal la ci, nga joxe salaatu boobu. Mais salawaat yi ma wax la yu bari la, salaatu fatiha mi ngi fi, yeneen yeneen yi ak yeneen ak yeneen.
Waaw waaw, salaatul fatiha ak bi ñu jawharatu kamal. Ndax démb dama amoon benn dëj bu ma demoon. Li ma gën a frappé nag, daa am benn ndaw bu ñëw ba ci man nuyu ma, ni ma daal dama bëgg boo toogatee ci émission di wax nga may ñu loo xamante ne day tax nit ki bàyyi mooy Yàlla.
Ah, mu bàyyi mooy Yàlla.
Mooy Yàlla. Mais Yàlla nag doon na loo xamante ne nii baaxul.
Déedéet, baaxul baaxul.
Baaxul ci dara, baaxul ci sa wërsëg, baaxul ci sa taar, baaxul ci sa wér-gu-yaram. Waaye bu fekkee ne Yàlla nattoo na la ko, jawharatu kamal, fexeel ba bindulu ko 100 yoon, mbind mu sell, nga boole ko ak ndoxum teen ak ndoxum zam-zam. Alaaji Maodo, nga di ko nit ki di ko naan, ki nga xamante ne nii daa am jikko jooju, muy jikkoy maanaam kuy naan sàngara, kuy moy Yàlla, kuy njaaloo, koo xamante ne nii dafa yor jikko joo xamante ni daa nekk ci moom te ba te ñoru ko, maanaam ba pare yor xol boo xamante ni fu mu toll xol bi di tàng, di xuloo.
Baaxul rek, muy xuloo rek.
Jawharatu kamal boobu boo ko bindee 100 yoon yi nga di ko naan, di nga jekki-jekki ku la romb day defee ni yow ab imam nga, ndax da ngay dem ba dalay sellal, day sellal sa jëmm, sellal sa ruu. Loolu man fi ne lii ma ciy digle jaam ñi, maanaam kenn ku ci nekk waroon nga koo bind 100 yoon, def ko ci sa benn butéel boo xamante ne nii saa soo xëyee rek di ko jox sa njaboot, tey ñaan sunu borom jubal leen.
Arkalla, macha allah.
Loola dafa nekk lu am solo.
Non, c'est important.
Mais am na ci ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy dekk jekki-jekki dem ba tële dab leen tële ci wàllu sëy, bind ko 3 yoon rek, boole ko ndawalu nag, togg ko supp naan ko, sunu borom dana la saafaraal loolu ba lépp loo xamante ne ni ñàkkoon nga ko ci wàllu kattan, ci kattanu yaram, sunu borom dana la ko delloo si waatal.
Te lépp
Te loolu ci Jawharatu Kamal la ne.
D'accord, te loolu lépp ci julli ci yonent
Ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne ki nga xamante ni aajo bett na ko comme nii tey ci guddi, xam nga tey la alxamis ci guddi, mu jënd am xaram, xar mi da koy bàyyi mu fanaan ci kër gi nga xamante ni fa lay war a liggéeyee Jawharatu Kamal 1000. Léegi bu liggéeyee Jawharatu Kamal bi, bu jullee gee ba pare ba toog rek da koy wér du 1000, bu paree rek na tëdd nelaw, su yeewoo mu xëy rendi xar mi def ko ay sàmm mu saraxe ko te Yàlla rek tax. Aajoom jooju bu ko suñu borom dana ko fajal. Te loolu mi ngi ci Jawharatu Kamal, te Jawharatu Kamal salaatu ala nabi la.
Même très bien. Loolu lépp nag am na lu ñoo tuddee alxuraan, te alxuraan ci biir tam am na ay kii comme inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mooy li nga wax léegi rek ne julli ci yonent bi daal mooy li nga xamee ne ci la ab jullit maanaam mënut a ñàkk ci jullit.
Mënta ñàkk ci jullit, mooy barkeel dunduk doomu aadama. Man fi ne ba ma lu ma mënoon, maanaam li nga xamante ne gënoon naa koo bëgg sax, maanaam fi ne sa doom sax boo ko amoon muy jàng wax, fexeel di ko jàngal ci salaatu ala nabi te bañ koy tegal dessin animé yii nii.
Wax nga dëgg.
Maanaam fexeel rek yow, fexeel ba moom na tàmm salaatu ala nabi bi mu nekkee ci ndaw, maanaam di nga gis dina màgg ci jàmm ba pare day am barke. Maanaam xale bu ndaw sax buy julli ci yonente bi rek, fexeel ba loolu, maanaam fexeel ba waaw, moom mu koy dégg rek, na koy dégg rek di wala mu koy jànge wax.
Wala mu koy dégg wala mu koy
Kooku day dem ba nga xamante ne nii day nekk nit koo xamante ne nii ko exemple lay doon. Salaatu ala nabi, képp koo xamante ni yaa ngi koy saxal, ku lay fexeel sunu borom dana la musal ci pexe yooyu ak ku mën a doon nag moom salaatu ala nabi. Waaw, salaatu ala nabi li ma ciy wax te di ko digal nit ñi mooy nan ko wutal, maanaam bis bu jot donte benn une heure de temps la nga toog di def salaatu ala nabi.
Yore sa kurus.
Donte da ngay dem sax léeg-léeg sax ay sallallahu ala Muhammadin, gis nga ni mu yombee ci làmmiñ, mais mën nga toog sa bureau di wax sallallahu ala Muhammadin te fekk ni yow yoroo kurus.
Di tudd yonent bi rek.
Waa Di booleeg di liggéey, wala sax yow nga nekk ci sa waañ di togg bi nii ngay waxaale sallallahu ala Muhammadin, mais doo am bànneexu togg naa ba pare nit ñi lekk nañ ko, waaye di nga amaale bànneexu daan togg gii de ci dama doon julli ci yonent bi di ko def ba mu pare. Nit ki di nga mën di fóot sax di toog di tudd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mooy doon dund goo xamante ne nii du dund guy
Maanaam daf julli ci yonent bi dafa war a takkoog jullit bi.
Fu mu mën a nekk.
Ak ala kulli haal.
Ndax Yàlla da koy def, te Yàlla lépp lu muy def roy ko ci moo gën.
Wax nga dëgg de.
Lépp loo xamante ni Yàlla da koy def, roy ko moo gën. Lépp lu Yàlla di digle def ko moo gën.
Fi ak a wóor.
Waaw, te nee na nag man ak samay malayka dañ koy def, kon def leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi nee na képp koo xamante man damaa jël sama lépp jox ko ko, moo tax yabbu sumtu daahi jumlata haza an nabi. Bu ma koy tagg rek day mel ni lépp da koy rëtt rëtti, day mel ni taw boo xamante ne nii day
Est-ce que du moom ci tagg yonent bi ci la amee lépp?
Ci la ko amee.
Moom Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax nee na bi ma jékki-jékkee gis sama bopp ci kuréelu Yàlla bi, bi ma laajee sunu borom lu ma indi fii, sunu borom dane ko ndax xam nga lu la indi fii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa xalima yii ngay binde moo la indi ci kuréel bi.
Te moom day tagg yonent bi.
Waaw, tagg yonent bi.
Waaw, lépp julli salla ala nangam.
Waaw, xam nga salli wa salli man xalaa man xat ajaaba bi balaa yow ma ala so awala xam la zawi takallumi. Yàlla jullil ma ci ki nga xamante ne nii balaataa di ab doomu aadama di wax dara, moom julli woon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salli wa salli man xalaa, na nga julli ci yonent bi. Kooku kon kooku fi mu àndee woon ak yonent bi moo kawe woon, maanaam du tey démb la woon. Waaw, ndax xam nga ki la wax ni maag Seydina Ibrahima ñoo ajandoo, maag ñoom, maag moom ñoom ñaar ñoo ajandoo baytullaahil haram benn bés. Baytun dahaani rabbi wal xalilu maha ila ziyaarati. Ñu ne Yàlla woo na ma woo Seydina Ibrahima, maag ñoom ñu ajandoo kaaba gi benn bis. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ne xitman mina zamani, jiitu na jamono. Jiitu na jamono. Léegi nag kooku bu fekkee ni nee na la lépp lu ma am ak képp ku ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko amee, kon da ngay xam ni yonent bi beneen mbir la.
Waaw, mooy li nga wax léegi rek, mooy solution bi.
Mooy solution bi.
Maanaam Machaakil yi, problème yeeg yëpp rek, il faut que nit ki ci boppam takkook yonent bi pour dindi loolu.
Pour dindi loolu.
Te loolu ay salawaat rek koy
Ay salawaat da koy def. Xanaa xamoo ne fi ne maanaam addina bi moo toll foo xam ni maanaam fi ne nit ñi lekkatuñ lu lew.
Lay wax nga dëgg.
Dematuñ fu baax, maanaam ñu ci bari. Maanaam barab yi ñuy dem xat na xataay boo xamante ne nii maanaam jàng fa alxuraan wala woo fa yenn turu Yàlla yii nii du doon luy jàppandee. Waaye mën nañ faa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ci lu wér.
Ah.
Ak foo mën a nekk.
Waaw, foo mën a nekk rek mën ngaa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo ko dee def nag suñu borom da lay dimbali ci lépp nag la lay dimbali.
Ci lépp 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 amul benn salaatu ala nabi yi moo xam bu kenn bind lu mu mën a doon te dóore ko bunt bi Yàlla te sunu borom du la ko ubbil.
Te Yàlla rek tax.
Yàlla rek tax.
Est-ce que
Boo ko doon def di ngistal it suñu borom dana la fay, ndax moom moo ko digle. Te dégg kenn maanaam amul benn yaram boo xamante ne nii dina def salaatu ala nabi ba dee bis penc, maanaam ñu dugal ko ci bàmmeel sax di lekk yàpp yaramam. Jullikatu yonent bi sax du lekk yàpp yaramam. Jullikatu yonent bi buy jéggi siraat lu yomb lay doon ci moom.
est-ce que
Jullikatu yonent bi bu duggee àjjana ñëpp dañ xam ne kii ku daan julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi lim mën dara mënu ko.
Bu daa wax nga dëgg de.
Wallahi alazim, ni salaatu ala nabi mën dara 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 lu mel ni moom mënu ko.
Te yonent bi rek a tax.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la, képp.
Soldaar, yaa ngi wax lu am solo.
Waaw,
Maanaam wiiru ci yonent bi mooy régler problème yi.
mooy régler lépp, mooy régler lépp. Moom mooy solution, lépp moo koy def.
Ak lu problème diis diis.
Ndax fi ne xam nga ki nga xamante ni Yàlla moo ko bind, sàkk ko, def ci jikko yi, jikko yu gën ci moom mu def ko ci moom ba pare wëlbati ko waat ni ko yow yaa gën a tedd ay jikko.
Wa innaka la ala xuluqin azim.
Waaw, sëñ bi ni ko labista siyaabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaxi ma ahjasal kula.
Wax na dëgg de.
Yow am nga ci ay teggin ak ay xéewal yoo xamante ne ni gàcceel na ku dul yow. Bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu Sëñ Tuubaa wax yonent bi.
Waaw, nabiyun rasulun xayra abdin wa sayyidun xalilun xabibun mislahu laysa yu'lin naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil haqqi yusin.
Wala tagg na ko de.
Du maanaam lu ne wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag moo taxit yonent bi bi mu koy fay, bi mu koy bi mu ko bi mu koy bi mu ko koy delloo deseelutu ko dara.
Delloo. Est-ce que
Waaw, yonent bi lépp la yëkkati jox ko jox ko jox ko jox ko jox ko jox ko Sëñ Tuubaa. Lépp la yëkkati jox ko Sëñ Waaw, dafa sonn ci moom.
daa sonn ci moom.
Léegi nag maanaam segam addina bi dañu nekk nii, yow mi nekk di liggéey ci barab, bu weer deewee ka ngay liggéeyal fay la, waxuma la ak nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax nga dëgg de.
Ah, képp kuy nekk patron, yonent bi la gën a nekk patron.
Waaw, wax nga dëgg de.
Kuy tabe moo la gën a tabe. Mawsuufi bil karami wal juudi, ki nga xamante ne ay meloom tedd nga la ak tabe, képp kuy tabe rek yonent bi la gën a tabe. Gis nga taw bi ni mu tabee, taw day wàcc, taw bi mooy ñoral ceeb, mooy ñoral mboq, mooy ñoral dugub, mooy ñoral xaal, mooy ñoral légumes yi, fruits yi yeeg yëpp, lépp taw bee koy ñoral.
Waaw, day wàcc rek. Li ñuy lekk lépp.
Taw bi li muy barkeel barkeel barkeel, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a barkeel. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li taw bi di tabe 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 tabe, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a tabe. Waaw,
Imaam,
julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp.
man léegi noo xam, man li ma la bëggoon laaj ab secret la, mais noo xam noo defee ba yulleeku ba xam ne ci jaawartu loolee sëriñ bi joxe, mais yow noo fexe ba lu xar ci loolu?
Maanaam sëñ bi, c'est que sëriñ bi moom la léppam nekk, moom la léppam nekk njariñ.
Ay muur yu muur, waaw.
Waaw, maanaam sëriñ bi maanaam léeg-léeg mën na laa junj dara loo xam ne boo ko toppee rek suñu borom dala ciy dimbali dimbali goo xam ne doo ko mën a kii. Maanaam Sëñ Tuubaa, xam nga fi ne, imaginel ku ñu boole gaynde sànni la ci sawara, maanaam nga xamante ni yow sa dund gi 70 at la ak juróom, 75 ans.
Waaw.
Sëñ bi bi mu amee 40 ans ci la noppee am jàmm ba 75 ans.
Coono yi topp ko.
Maanaam 75 ans, sëñ bi 35 ans la def ci loxol tubaab bi.
La ilaha.
Juróomi ati Gab, juróom-ñaari ati Gabon, juróomi ati Gànnaar, juróomi ati Ceyeen Jolof, 15 at njaareem, yooyu yëpp ci loxo tubaab bi la nekkoon.
Amul jot.
Déedéet, amul jot. Léegi nag kooku ne la yii ñu ma daan teg ak yooyu yëpp boo ko xoolee dara du ci samay karaama. Ñu ne ko sa karaama lan la? Mu ne xattu yeddi, sama mbindum loxo. Mbindum loxo Sëñ Tuubaa, même boo ci xamul dara, xamoo lu muy tekki, xamul lu muy jariñ, ba yow boo ko dee jàng rek sunu borom da lay dimbali. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kullu mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaari ihdi muridin yatlubul inaara.
Waaw de.
Kon boo toppee xasida yi rek li nga ci bëgg di nga ko am.
Da nga ko jam. Ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ak soldaaru Serigne Touba. Man ngeen ko woo ci 78 121 14 13 wala boog 77 809 47 95. Loolu sa ay mbir la yoo xam ne mënees na ci jekkoo ci yi nga xam ne dafa jëm ci salaatu ala nabi yi nga xam ne xëy na sama maas gi daa ñëw seet su ko ci yow baa na soxla ko. Loolu am solo la.
Lu am solo la,
Alors ba léegi ñu ngi ci yoon wi, mais daal man yow yaa dem ba xamal sa bopp ne julli ci yonent bi mooy solution, wala nitu Yàlla dala ko wax, wala yow yaa dem ci sa ay, wala li ñuy tuddee istixaara, wala je sais pas.
mooy solution. Waaw, maanaam xam nga fi ne comme bu fekkee nit ki innal muhibba liman yahwaahu zawaaru, képp koo xamante ne ni sopp nga ko da nga koy di siyaare ji.
Waaw.
Maanaam sopp gi ngay sopp doomu aadama bi nga xamante ni da ngay xool Maanaam man bu ma jëloon référence nii, Sëñ Tuubaa mooy sama référence.
Képp.
Léegi kooku damay xool li nga xamante ni moom am na ko ci àddina, li ko may. Man donte loolu mënuma koo am, man ma jéem a xenc loola ngir am ca loola.
Maanaam jaar ci yoon wi rek.
Jaar ci yoon wi. Waaye nag damaa gis ni moom léppam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Lahu dahra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila shukri. Lépp jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lahu dahra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila shukri.
Maanaam amul dara. Sëñ Tuubaa amul dara, lépp ci Rasulullah.
Déedéet, Amul dara. Léegi nag moo tax léegi am na moo tax alxuraan doon loo xamante ni nii nit ñi mën nañ cee jariñu. Ala sëñ Maodo. Xoolal ma innaa a'taynaakal kawsar. Nga xam inna shaani'aka huwal abtar.
Fasalli li rabbika wanhar huwal abtar.
Lépp la mën moom saar woowu. Saar woowu day joxe tedd nga. Saar woowu day joxe daraja. Saar woowu day joxe ay xéwal. Saar woowu da lay musal ci sa ay noon. Saar woowu day ubbi sa bunti wërsëg. Saar woowu boo ko téyee da ngay jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saar woowu boo ko téyee sunu borom mën na laa jox ci ay xéwal loo xam ne ku dul Yàlla sunu borom mënu ko. Moom saar bi. Léegi bu fekkoon ni da ngaa bëgg a mucc ci say ay noon, moom inaa a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar, juróom-benn yoon rek nga koy tari par bis. Boo ñëwee ba ci juróom-benneel bi, inna shaani'aka huwal abtar ngay baamu juróom-ñaari yoon. Ëf sa kanam di ko def suba ngoon. Sa noon bu fekkee ne dafa bëgg a détruire boppam, na continuer di la yàq, day ami jafe-jafe. Bu dee da nga ci bëgg Yàlla musal la ci seytaane ak lépp luy loru ci seytaane, 45 nga koy def chaque jour, nga di ko def 45. Bu fekkee ni nag da nga bëgg sunu borom ci boppam dimbali la, jox la ay xéewal yu yaatu, xéewal laa la wax yoo xamante ne nii doo mën a toog nit di ko nettali. Maanaam mi ngi mel ni ki ëpp alal ci àddina, nga xam ne am na xeeti alal yépp, maanaam boo ko doon laaj say alal nu mu toll mën na la koo bañ a wax. Maanaam day lim rek, ah yor naa ci banque bi nangam, kër sàngam maa ko moom, lii maa ko moom, lii maa ko moom, lii maa ko moom, lii nangam, lii nangam. Waaye am na ci yoo xam ne sax day dem ba fàtte ko, ndax moom la Yàlla dogal mu ëpp xéewal ci àddina. Léegi nag dama la ciy jox secret boo xam ni sëñ Maodo, kooku moom maanaam def gis la. Boo fekkoon ni da ngay def bis boo julee gee ba pare rek nga def téeméer, maanaam 500 mooy 500. Téeméer heure bu ñu ko waxee mooy 100. Léegi 500 bi mooy 500. Nga def inaa a'taynaakal kawsara 500 ba pare boole koog salaatul ummi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 500 fois.
Ñaar yooyu yëpp.
Ñaar yooyu ngay boole, inaa a'taynaakal kawsara 500 fois ak salaatu ummi yi bi ma wax léegi nii 500 fois. Wala ngay def inaa a'taynaakal kawsara 1000 yoon, di def salaatul ummi yi bi 1000 yoon. Billaahi wallaahi wataalaahi dana la dimbali dimbali goo xamante ne nii doo mën a wax nit ñi ni nii laa def. Mi ngi mel ni tey koo xam ni daraan xëy di yennu ay saaku wala dara, nga koy gis di ko xam, mu jekki-jekki rek yore ay milliards, nga bëgg ko wax ne ko waaye yow sa milliards yi foo ko jëlee ci temps bu gàtt bi, mu lay mu bëgg la koo nettali te du ko man, te du ko xam.
Te doo xam ndax Te loolu barke alxuraan la.
Barkeb alxuraan la. Barkeb alxuraan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw ak waaw.
Waaw.
Waaw, maanaam yonent bi alxuraan juy dox la rek.
Alxuraan juy dox la, ndax Yàlla ci moom la ko wàcce. Yàlla moom moo ko wàcce ci moom. Te inaa a'taynaakal kawsar tamit fi ne doon na loo xamante ne nii fi ne nit ki mën na koo bind 1000 yoon di ko jëfandikoo, sunu borom di ubbi ay xéwalam, di ko musal ci ay noon. Fi ne nekkal fii rek ci dëkk ci place di fa liggéey, nit ñi bañ la, nga jël chaque jour ngay def inaa a'taynaakal kawsar 100, wallahi azim dañuy mujj ñoom ci sa bopp ñi la bañoon dañuy mujj dootuñu la mën a muñ, dañ lay bëgg.
Ah, macha allah.
Maanaam dañ lay bëgg, dañ lay yéene moom inaa a'taynaakal kawsar.
Te lépp mu ngi ci daraja yonent Parce que inaa a'taynaakal kawsar ci yonent bi la wàcc, wax nga dëgg de.
Mi ngi ci. Yooyu yëpp alxuraan la. Xoolal ki nga xam ne tamit xam alxaarixa.
Mal xaariya.
Waaw.
Xam naa ko, wa maa adraaka mal xaariya, xam naa koy.
Kooku day maye alal sëñ Maodo. Alxaarixa fi ne boo ko bindee benn yoon rek, boo ñëwee ba ci naaroon xaamee, xam nga moo mujj nga baamu ko 10 yoon, naaroon xaamee, naaroon xaamee 10 yoon. Léegi saafara boobu da nga koy sangoo wala nga koy diwoo ba pare di wérd alxaarixa 100 yoon par bis. Loolu moom man ki ma bëgg mu jël ko, ki nga xam bëgg naa mu jël loolu alxaarixa boobu mooy ki nga xam yorul dara.
Balay dox tuuti commencé di yor loo xamante ni
Di am ay kii. Très bien. Mbokk yi, ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak soldaaru Serigne Touba. Waaye nag sama tool laaj bi ba léegi xëy na tontu nga ko, waaye xaw naa des. Maanaam yow fikra bi nga am, finesse bi nga am ba ci jaawartu ba xam ne lii sëriñ bi joxañ lii la ba mën cee génn, ndax faaraxtu googu mën a taqalikoo ak seytaane ak lépp luy yàq.
Ak lépp luy lore.
Waaw, wa jameel mafasid.
Ak mboolem luy lore rek, mboolem luy lore rek, sëñ bi nee na tàqalikoo na ak moom. Waaye nag ci axuuzu billahi mina seytaani rajim.
Ah, foofu la départ.
Foofu la départ, dane axuuzu billahi mina seytaani rajim.
Maanaam dafa musul seytaane ba wàcc.
Waaw.
Écarté ko.
Écarté ko daal da ba pare nag faram fàcceel la ko nag, dala koo faram fàcceel, maanaam dala koo firil firi boo xamante ne yow boo ko bëggoon a firi doo ko mën. Axuuzu billahi mina seytaani rajim.
Waaw, kon mi
Seytaane moom lu bon rek lay def loo nit.
Mu musal ci moom.
Seytaane lu fu bon rek lay jëmale nit. Seytaane amul fu baax fu mu mën a yóbbu nit.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag sëriñ bi ne la kon foo kooku noonu faaraxtu iblisa, tàqalikoo naag moom, wa jamihal mafasidi, ak mboolem luy lore.
Ba maanaam ba set wecc.
Ba set wecc.
Door a dugg nag ci julli ci yonent bi.
Waaw. Fi ne foofu sax xanaa xamoon ne wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin. Da ngay tàmbalee foofu, rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Jigéen joo xam heure bu ëmbee mu xëpp, bu ko bindoon 70 def ko téere takk ko, suñu borom dana ko musal ci loolu, loolu dootu ko dal.
Incha Allah.
Sëñ Maodo, bala ñoo sori, fan yee da ngaa dégg kilifa gu mag nekk Amérique, Trump.
Waaw.
Daan ne bu toogee mboolem immigré yi fa jaaroon nga xam jógee nañ fii dem fa, dana leen delloosi. Man de képp koo xamante ne lii ma lay digal yaa ngi koy def, bis bu xëyee kenn du la takk di la indi. Maanaam dañ koo tënk muy bax saloon, maanaam da ngay def bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, def yaa xaalixu 100 yoon, def subooxun xudduusun rabbul malaikatu waruux 100 yoon, def laa xawla wala quwwata illa billah alil azim 100 yoon. Lii daal boo ko saxalee laataa ngay génn sa kër chaque jour mu nekk sa yitte, kenn du la takk di la indi. Yow yaay dem ba nga xamante ne ni doyal nga, nga ñibbisi wala nga bëgg ñëw nga ñëw, waaye takk la indi la moom du am.
Ala kulli haal, tabaarakallah. Yaa ngi wax lu am solo ci alquran. Yaa ngi wax lu am solo. Dafa am loo xam ne tam ñaare ci alquranul karim wala ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam coow lu jóg ñu fexe ba carré ko carrément mu fay ak yu demee noonu.
Am na.
Xëy na peut-être ci ba loolu, est-ce que mën nañu ko jaar ci julli ci yonent bi?
Bañ a mën a nekk.
Ah bon?
Man damay ragal sax léeg-léeg, xam nga fi ne yooyu day doon loo xam ni.
Ah, yooyu sa mbir.
Lu déedéet, lu doy waar la. Loo xam ne fi ne mën nga koo wax sax nit ki xam ko, léegi heure bu defatee njombe da koy def.
Ah, loolu
Te bu ko defee sunu borom da ko ciy dimbali.
Loolu baax.
Léegi nag lii tax nga bañ koo def, nga xamante ni nit ki moom maanaam lakk na dëkk bi ba addina, maanaam di ko mbamb di ko xaar pour ñu yóbbu ko ay kasoog wala nangam ak nangam. Kooku li ma la ciy nettali nii sama diggante la woon ak Thierno. Daa am ku ko woo ni ko: "Thierno, ah man de nangam laa yoreel nit, ay nit, te mënuma leen a fay, liggéeyuma, yoruma dërëm." Thierno woo ma ni ma defal ko nangam, ñu def ko ba pare. Thierno ni ko garanti naa ko 10 at, 10 at yi moom bu matee di nga fay, te 10 at yi bu matee day mel ni bisub tey jii nga leen doog a ameel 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 koy doog a ameel. Maanaam xam nga koy doog a ameel xaalis ni mu lay toppee, bu toogee ba 10 at toppee waat la noonu rek, xam nga kon mbir a ngi ci. Waaye ba 10 at ya matee daanaka ci la ko ñooña woowaat ba moom daa mujj dajale fay ñooña.
Féeteeg Yàlla.
Fa féeteeg Yàlla. Léegi nag secret yooyu lu am la. Mais nag man ñem fi ne nii du ma ñeme.
Lépp la ñuy Waaw.
Waaw, du ma ñeme joxe ko. Waaye daal lu am la moom.
Maanaam moom.
Maanaam coow jóg ba nga laal ko ba nga xamante ne nii day sedd guy. Waaw, loolu moom am na moom.
Lan mooy istixaar?
Listixaar daa doon loo xam ni nit ki mën na cee jaare xam ci ay mbiram. Maanaam comme benn ngay dugg ci dara, am na ci yoo xamante ni da ngay julli ñaari ràkka ni sunu borom lii may dugg maa ngi ñaan nga xoo nga tànnal ma ko, bu dee lu baax nga yéwénal ma ko, bu dee loo xamante ni safaan bi la nga xiir ma ci ba ma bañ koo def. Am na ci ñoo xamante ne nii nag dañuy toog jàkkaarloog yow nii ñu jàkkaarloog yow, xam ci yow loo xamante ne nii buñ la ko waxee da nga naan lii nan la ko nit ki mën a xamee. Loolu listixaar da koy def. Listixaar tamit nit ki mën na koo def. Man am na ci koo xamante ne nii mës nañ koo defal listixaar, boobu oto bu bees rek la jëndoon. Biñ ko defalee listixaar gi mu xëy woo ko, ñu ni ko ah sa oto bii de gis nañ ay rangoñ ci moom.
Ci Waa ci oto bi ay rangoñ yu bari sax.
Oto bi.
Waa ji daa xëy am benn dëkk bu mu doon tukki, muy taw, taw boobu moo ko indil accident bi ba noonu la faatoo, mooy rangoñ yooyee ñu gisoon. Nga xamante ne nii léegi yooyu yëpp bu amee tamit nit ki war naa mën a di def listixaar pour xam ay mbiram, xam yan couleur moo dëppook tabixaam yoo xam ni bu ko dee solo ay mbiram day yomb, xam lan mooy saraxam, xam bu feebaree lan moo ko mën a faj, xam bu feebaragut yan la mën a di def sunu borom dimbali ko.
Ba ko moytandiku ko.
Yooyu yëpp listixaar da koy def. Am na ñoo xamante ni ci loxo rek lañ koy xoole di ko xam. Am na ñoo xamante ni nii dañuy tëdd guddi xam ko. Am na ñoo xamante ni dañuy jàkkaarloog yow xam ko. Ndax yooyu yëpp am na ci fi foo xamante ni jaam bi bu fa àggee mooy ragal gi muy ragal Yàlla mooy tax suñu borom di ko xamal, di ko xamal, di ko ubbil bunt yi.
Ah waaw, moo Yàlla di ko ubbil bunt yi. Déet, loolu sax Alxuraan wax na ko sax.
Waaw, loolu day am kashfu. Am na boo xamante ne nii kashfu la. Kashfu rek nit ki jekki-jekki ñu muur butéel bi ba mu daj, du xam lu nekk ci biir, waaye bu ñëwee bu jàkkaarloog moom rek danaan la nangam moo nekk ci butéel, boo sottee looloo ci nekk. Loolu nag listixaar yooyu moom am na ci yu baree bari yoo xamante ne nii sunu borom dénk nañu ko, dinañ ko ñu koy def, ñu koy defal jaam
Incha allah. Ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak soldaaru Serigne Touba. Ma fàttali tamit ne li ñuy waxtaane lépp nag mooy njariñ li nga xam ne dafa nekk, dafa aju ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu ala nabi yi nga xam ne tam am na lim yoo xam ne nit ki su koy def dana leeral xolam, dana ko woyofal, te nit ñu baree bari tam ñaara di dem ci moom ñu ciy waxtaane, am ci ñoo xam ne mi ngi leen ci yenk lu baree bari.
Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
78 121 14 13 bokk la ci sa ay numéro. Alors imam, lan nga mën a jariñ jox ko doomu aadama yi ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo bu dul nag lu ñuy jëlee ca kër ga, loo xam ne xëy na mën nga ko laabiré jullit yi ñu gën a taqoog salaatu ala nabi yi, soit mu nekk salaatul fatiha wala mu nekk jawharatul kamal wala mu nekk ci salaat boo xam ne bi nit a ko mooñ wala.
Salaatul fatiha moom li ma la ciy wax ni la benn benn peru salaatul fatiha, xarif billaahi bu jaamu Yàlla junniy at, junniy at laa la wax, te mësta def salaatu ala nabi, mësta def salaatul fatiha, mësu koo wax ci làmmiñam. Yow mi nga xamante ni yaa ngi jaamu Yàlla, wax ko benn yoon ci sa dund, junni atam yooyu sa benn yoon boobu moo koy gën a barkeel moom ci salaatul fatiha. Salaatul fatiha laa wax ni nit ki bu fekkee ni dafa faatu nga yéene ko àjjana, toogal rek nga def junni salaatul fatiha, ñaan Yàlla sunu borom jox ko yool bi, ci bànneex lay dunde ci bàmmeel ba keroog bis penc.
Allahu akbar.
Moom salaatul fatiha. Salaatul fatiha nag bu fekkee ne suñu borom da ngaa bëgg ay xéewal képp nga ci bëgg, suñu borom di la ko jox addina jox la ko àllaaxira, dee ko def 7777. Wallahi al azim, 7777 salaatul fatiha, même bu fekkee ni bind nga ko def ko saafara di ko naan di ci sangu, sunu borom dana la ubbil barke boo xamante ne nii lu dul salaatul fatiha mënu ko.
Est-ce que tabaarakallaa, suñ 40 yi de mat na.
Waaw, moom salaatul fatiha.
Am da nga am loo ci dolli
Waaw, liñ ci dolli daal mooy nañ gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ba pare gën a góorgóorlu ci yéenante jàmm, ndax àddina moom li ci ëpp solo mooy yéene jàmm nit ñi.
ci jaamu Yàlla gi? Wallaay ndeysaan. Wallaay wax nga dëgg.
Waaw, maanaam sëñ Fallou doon na wax ni yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm, waaye yow dina tax nga am jàmm.
Waaw.
Lépp loo xool nattu ko ci sa bopp, mbub moo xool nattu ko ci sa bopp jotu la, bul ko solal sa borom moroomu jullit. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqulu xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis penc, del wax aw yiw wala nga noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuxzi jaarahu. Ku gëm Yàlla gëm bis penc, bul lor sa mbokk, sa dëkkandoo. Waaye man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu.
Wallaay wax nga dëgg.
Képp koo xamante ni gëm na Yàlla gëm bis penc, nay teral ay gan. Kon li nga xamante ne nii Yàlla dogal na ñun ñi di ko def rek, ci la ñuy sax, ci la ñuy nekk, ci la ñuy dimbalee. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne nii ànd naa ak ñoom ñëw fii, muy sëñ Moussa Diouf, sëñ Seydou Diop, sëñ Khadim Fall, di nuyu sëriñ Sambalo sama xarit bindkat, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu beral nuyoo ki nga xamante ne nii mooy sëñ Khadim Gueye. Sëñ Khadim Gueye nga xamante ne nii guddi mi ngeeg man, bëccëg mi ngeeg man. Léeg-léeg sax da ngay ñëw kër ga doo ma fa fekk, moom nga fay fekk. Te nee naa ni képp koo xamante ne nii fekkoo ma fa, boo ko fa fekkee maag moom benn lañ. Sëñ Maodo, yow tamit ñu ngi lay gërëm, ndax kaay nga dimbali jaam yi, képp ku la ci woore kooku bëgg na la, bëggal na la yiwu àdduna ak gu àllaaxira.
Ah déet, yow sama waay nga.
Ñi ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal suñu borom def jàmm ci réew mi, di ñaanal nguur gi nga xamante ne nii ñëw na, Yàlla na leen suñu borom taxawu ba yaakaar bi jullit ñi am ci ñoom ak ñi di jullit am ko ci ñoom, réew mi yëpp am ko ci ñoom, Yàlla na yaakaar googu doon ay xéewal yoo xamante ne nii ba yomal xiyaam lay doon, incha allahu rabbi.
Wallaay wax nga dëgg. Amin, amin. Macha allah, tabarakallahu, jërëjëf.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax imam, di la sant bu baax a baax, soldaaru Serigne Touba. Ma baamtuwaat ko ni ma ko waxee woon léegi, borom xam-xam la, nitu daara la, Borom kurus la, borom ñaan la, kuy julli ci yonent bi la, kuy dimbali ay nit la nag, surtout nag ñi nga xam ne dañoo nekk Europe ak yëpp, ak ñi nga xam ne tam ay jafe-jafe yi ñi am ci julli ci yonent bi, ak itam li nga xam ne secret boppam la mu leen koy jox. Mën ngeen ko woo sax 77 809 47 95. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di la gërëm, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.